يا من يرى ما في الضمير ويسمع.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum. Du tilim, waaw, du tilim di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon. Yow mi doon gëstu ngir am téere boobu, sa jaaxle jeex na. Du tilim, ñi ko am xam nañu njariñam. Di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon. Yow jigéen bi nga xam ne da nga të am borom kër, raba la jàpp, seytaane moo la jàpp, wala làmmiñ wala bët, bés boo amee du tilim, borom kër yomb la lool. Ba ci jigéen bi nga xam ne mënul toog ci néegu sëy, def def laak lu mën a doon, bés boo amee du tilim daa toog ci sa biir néegu sëy. Du tilim ànd ak ay sangat yu am doole, macha Allah. Gaaw leen wuti gàllaaj ji di du tilim. Gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top nekk ci Ouest Foire ci 77 583 86 53 wala ci 76 427 97 53, wala ngeen envoyé ko message ci WhatsApp bi ci 77 959 08 97. Oustaz Sidi Top, mën ngeen jokkoo ak moom ba ci yéen ñi soxla listixaar, aju bu ngeen am mën ngeen jokkoo ak moom, ba ci gént bu leen jaaxal jokkoo leen ak moom. Yéen soxna yi doon laaj ci gàllaaju du tilim, gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top. Ku ko am, ku ko am, yëg ne am nga gàllaaju mag ñi. Gaaw leen wuti du tilim.
سوى فقري إليك وسيلة، وبافتقاري إليك فقري أدفعه.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baal wax bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Alquran Karim Zikr wa Shifa, di leen firil seen ay gént, waaye di leen baaxee yenn ci njëriñ yi nekk ci Alquran. Ñu ngi leen di ñaan ko am gént mën ko envoyé ci numéro WhatsApp bi, ku ci am laaj itam kazalika. Di leen ñaan ngeen abonné te partagé. Boo seetaanee vidéo ba pare nga baaxee ko sa ay wëlëre. Tey ñu ñëw ak yéen ci gént bu am solo, mooy ru'yat as-su'baanul aswad fil manaam. Gént gis jaan bu ñuul ci say nelaw. Nga tëdd nelaw, gént gis jaan bu ñuul. Gént gis jaan bu ñuul, commencé woon nañ ci firi gént jaan yi, ñëwoon nañ ci jaan bu jaune ak yenn xeetu jaan yi, jaan yu ndaw yi. Tey maa ngi ci jaan bu ñuul. Da ngay njëkk jàpp jaan bu ñuul bu ndaw, as-su'baanul aswad as-saghir. Gént gis ko baaxul. Tegtal bi lenn la, mooy am na koo xam ne mi ngi def ay pexe pour bu la fekkoon ci teraanga mu xañ la teraanga ji, bu la fekkoon ci xéewal mu yàqu ko. Baaxul. Jaan bu ñuul bu ndaw ci boroom kër, tegtal bi lenn la, mooy ay histoire wala ay problème wala ay réeroo dana am ci ñenn ci biir famille, ci njabootam. Baaxul. Bu fekkee góor goo xam ne commerçant la, mu gént gis jaan bu ñuul, baaxul. Xusaara kabira fil amwaal, maanaam dana am perte bu rëy ci alalam. Baaxul. Gént gis jaan bu ñuul ci góor, li muy tegtale leen la, ay xuloo ki xëccoo ci ay njabootam wala ay soxnaam wala ay doomam. Baaxul. Wala mu nekk boog problème ak soxnaam bi muy sëyal. Gént gis góor gu gént gis téye jaan, jàpp ko nii ci loxo nga téye ko, baax na. Mahmoud li rajul, gént gu baax la ci góor. Tegtal bi neen la mooy sawfa yataqallidu mansiban kabiran. Waaw, maanaam dana am place bu mag a mag a mag a mag, maanaam poste liggéeyukaay bu mag boo xam ne Yàlla dana ko jox. Su fekkee amoon amoo ko woon, boo ko amoon da nga gën a graté, maanaam sa place dana gën a yéeg fu kawe fa nga nekkoon. Gént bu baax la, gént tee jaan, waaye bu dee da nga ko gis ci góor, baaxul. Jigéen boo xam ne dafa nekk ci néegu sëy, mu gént gis jaan bu ñuul, baaxul. Li muy firi mooy am na jigéen ju mag joo xam ne noonam la, boo xam ne mi ngi def ay pexe pour génne ko ci sëyam ba, maanaam pour yàq sëyam. Benn mu jaar ci moom wala mu jaar ci borom këram wala yeneen pexe yu mu am, baaxul. Waaw, maanaam pexe yi daal mu ngi koy def ci sa sëy, baaxul.
Jigéen bu sëy ba tas kazalika, gént gis jaan bu ñuul bu ndaw ba ak bu mag ba lenn la, mooy sëy ba nga xam ne ci la jógee pexe noon la, maanaam nit ku ko doon fexeel pour yàq sëyam, loolu la doon fi, loolu la gént gis jaan bu ñuul bu ndaw wala bu mag ci jigéen bu sëy ba tas baaxul. Gént gis jaan bu ñuul muy dugg ci sa kër ci jigéen bu sëy ba tas, nda nga xam ne am na benn kàccoor wala benn saay-saay boo xam ne dugg na ci sa kër wala dugg na ci say mbir te dana la yàqal. Foo ko gisee dawal fagaru, baaxul. Jigéen bu ëmb mu gént gis jaan bu ñuul, waaw, baax na lool. Mahmoud, li muy teg mooy wilaada sahla, maanaam Yàlla dina ko dimbale buy mucc mu mucc te du am benn coono. Wal mawlud zakar, te doom ji mu ëmb itam dana nekk doom bu góor. Gént bu baax a baax la ci jigéen bu ëmb moom, jaan bu ñuul bu ndaw wala bu mag mu sun baax na. Bu boobaa tamit su muccee itam dana am doom bu góor, te itam Yàlla dana ko may wér moom aji mucc ji, maanaam jigéen ji, waaye doom ji nga xam ne moom la am Yàlla dana ko defal mucc. Gént gu baax la ci moom. Xale bu jigéen bu amagul borom kër wala góor bu amagul soxna, da ngay njëkkee ci xale bu góor bu amagul soxna. Foo génte gis jaan bu ñuul, na nga xam ne am na benn jigéen boo xam ne mi ngi def ay pexe pour nga takk ko, waaye ay pexe, waaye jigéen ji du nit ku baax, maanaam du jigéen bu baax, baaxul. Jaan bu ñuul ci célibataire bu góor baaxul. Wala boog moom mi nga xam ne moo ko gént mi ngi def lu xaraam, baaxul. Bu dee jigéen, xale bu jigéen bu gént gis jaan bu ñuul baaxul, dana am ay jafe-jafe ci wàllu xelam, wala mu bari lu muy stressé, wala daal mu am mbir moo xam ne dana dal ci kawam te dana ko xalaatloo, wala mu def ay problème nafsiya. Waaw, du gént gu baax moom itam kazalika. Ala kulli xaalin, lii moo dellu ci gént gis jaan bu ñuul. Li ngay jàpp daal ci ñaar la baax. Kenn mooy góor boo xam ne daf kaa jàpp téye ko ci loxoom nii la baax, boobaa dafay nekk mansib kabir, maanaam place liggéeyukaay bu baax. Bu dee jigéen ju ëmb baax na ci moom, Yàlla dana ko dimbal mu ëmb ci jàmm ak salaam, te dana am doom bu góor te ba pare wér dana ci topp. Ku dul ñii gént gis jaan bu ñuul baaxul ci yow. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé. Ku ci am laaj mën ko envoyé ci numéro bi. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا من يرى ما في الضمير.